ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Arrivée exceptionnelle de Mor Kang Kang.
Wala boo sësee rek oto bi du dem. Jégalu de.
Ndax nekk na ci kër gi, nekk ak ñun nekkin bu rafet, am na yar, am na teggin, respecté na ñëpp. Combat bi ba mu taxawee depuis mois bële, avant muy dem Maroc la ko wax ñëpp, ndax mënoon na nëbbatu, waaye lépp ba combat bi ba mu taxawee dafa ñëw waxaat ak ñëpp na jóg leen, combat bi jot na. Xamoon na ne moo sim dina am lii, da ko mérité, da ko mérité, da ko mérité, mérité na ko torop.
Bay ma bay ma.
Waaye yow may ñu tuuti ndax yow ñoo dëkk Colobane.
Maa lay bëggee, maa lay bëggee. Xam naa ne sonn nga. Bàyyi ma, sonn nga, coono bi métti na, félicitation encore.
Xaadim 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 Anta Seck, maa ngi lay jéglu bu wér.
Maa lay bëggee. Waaw
Gis naa làmb ji moo toll woon foofu.
waaw waaw, comprendre na.
Yow comprendre nga.
Waaw, noonu la, dëgg la,
Journaliste ak loolu moo ànd. Ñoo ngi lay jéglu bu wér. Ñun dañ doon làmb rek.
làmb la. Waaw,
Man dama doon làmb dëgg. Làmbantuwu ma ne dama doon làmb. Te bis bi damaa ñoroon, bisu bawol bawol yi la. Waaw, rawatina na Amet Dieye, Jibi Thiaw maire Touba Toul, Thierno Ndiaye bu Colobane, rawatina sama papa Saliou Ndiir, barki sëñ Touba.
mais dama gis bawol bawol yi.
Ela Séria Fatou, Ela Séria Fatou amu fayam. Ay ñoom benn loo ñum ñëpp, ay ñoom may ku luy bawol bawol rek maa ngi lay sant. Fukki penc Ndakaaru ñaar yëpp maa ngi leen di sant, di leen wax ne Mor amatul xaj ak seen, ñëpp a ko bëgg.
Mais dama bëgg ñëwal ci combat bi.
Rawatina jàmm gën, jàmm gën, waa jàmm gën ak waa Zad ak waa nu mu tuddi, waa Sam-Sam, waa Sam-Sam maa ngi leen di béggee bu baax. Waa Sam-Sam maa ngi leen di béggee bu baax. Waa Sam-Sam maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa seen fay. Ak waa yëmbal, waa yëmbal nag, bawol bawol yi nga xam ne ñoo nekk yëmbal, bégg naa leen bu wér.
Waaw,
Waaw, bégg naa ñëpp. Waaw waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek ma eggale interview bi.
mais combat bi dafa metti. Lu waral mu metti te yàgg? Taxawal taxawal taxawal, lu waral combat bi metti yàgg?
Waaw,
Di doon xeexalaat bëree bu neex, mais combat bi dafa yàgg, dafa metti. Lu waral mu yàgg metti?
Xaadim Anta Seck, ñëpp dañuy waxoon Mor du xeexkat,
Waaw waaw, tey nga indi xeex.
te man maanaam dama di jàmbaari fa xëddën. Tey maanaam liñ doon xëccoo tey, kooku Salman Faye jël na ko, Alburi jël na ko, Lat Joor Ngoone Latir Joor jël na ko, xarekat yu mag ya, Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf.
Xarekat yu mag ya.
Kon rawatina man maanaam tey jii tey biir bisab xare laa doon dem. Kon maanaam waruma ko mën a ñàkk. Ak mbooloo mi nga xamante tey dañu génn, rawatina man maanaam bawol bawol yi tey maanaam bàyyi seenam njàng dal di ñëw supporter si ma, rawatina waa Colobane ak fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar. Cheikh Bouyo, Cheikh Bouyo maa ngi koy wax na ko affaire yi décourage noonu, lamb noonu la danoon daan kenn ku ne sa yaay da la ñaanal.
Waaw, Medina.
Waaye nag ñoo ngi koy wax ne ko ak armée, armée tamit jàmbaar la. Waaw, jàmbaar dëgg daanu na. Waaw,
Mais lu waral nga bàyyi xeex bi? Lu waral nga bàyyi bërëb bi ñëw ci xeex bi?
bërëb yi tey maanaam tey ñun ñaari jàmbaar ñoo doon bëre. Kon tey maanaam danoo war a xeex maanaam ba bakkan rot. Booy xool sama kanam gépp a yàqu, sama kanam gépp a yàqu, waaye nag dama ko muñ, xam ne li ma topp maanaam man waruma caaxaane bis bi, barke Seydina Muhammad. Ndax su ma ko caaxaanee rek sama teraanga dootuma ko gis. Te tey jii sama teraanga dama ko war a gis. Di gërëm Saliou Ndiir bu baax sama papa, di gërëm Saliou Ndiir bu baax sama papa, maa ngi koy gërëm bu baax, kooku amu fayam.
Kenn du moom.
Hélas Séria Fatou, kooku amu fayam. Autorité Bawol yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di sant sama papa nag bu baax a baax a baax a baax. Di sant baax baax bu Touba Mbacké, jàpp na ci combat yi baax bu Balla Gaye, ñëpp xam ko ci Balla Gaye baax.
Waaw waaw waaw,
Di sant Sëñ Xaadim, di sant Mor sama tooma, Mor sama tooma borom ajjana, maa ngi lay sant.
Ousmane Pël. Waaw,
Maa béy maa ngi lay sant. Di sant Baye Ousseynou, di sant Sëñ Fallou, di sant Ousmane, di sant Modou, di sant Modou.
léegi sant bi nga ñëw, sant bi foo jëm? Daan nga daan nga jóg de, foo jëm?
Pape maa ngi koy sant, Pape maa ngi koy sant bu baax.
Foo jëm?
Saaxo nag sama rak, sama lépp, ay ñoom badda guy gi. Man guy gi nañ ma jox guy gi rek ma tàggoog moom.
Non non, guy gi déedéet, guy gi déedéet.
Guy gi moom laa bëgg, moom laa bëgg. Mafia kaw marché bi ñëpp maa ngi leen sant.
Ok, yow ñoo far.
Léegi foo jëm?
Guy gi nañ ma jox guy gi ma jekkli ko.
À part guy gi.
Xama doon jàppale booy bi. Nañ ma ko jox ma jekkli ko.
Nee na woon moo koy indi.
Maa kon daan naa ko tey.
Looy wax Diop 2?
Diop 2 di ko wax ne mbër la, yàlla na bu amee combat di daan, ndax ku baax la.
Bëri la.
Mësuma respecté. Damaa respecté moom damaa respecté. Yaay waxul lu ñaaw si man mukk. Sama yaay waxul li mu ñaaw si moom mukk. Kante ñoo ngi koy wax ne ko yàlla na génn ak jàmm si barki Sëñ Fall.
Dib Diop ba
Ñun ak Dib Diop mi nga xamante ne nii.
Dafa def
Dib Diop mi nga xamante ne nii maanaam dafa def soog. Yàlla na ko yàlla sunu borom teggil nattu yooyu noonu. Ñun amuñu xaj ak seen. Ñun ndeysaan suñu xol dafa rafet. Moo tax mënuñu am lu ne si barki Sëñ Fallu. Ñoo ngi santaat nag Sëñ Abdul Karim Mbàkke bu baax. Ñoo ngi santaat Sëñ Abdul bu baax, juróom-ñaari njëfun paal yëpp maa ngi leen di sant.
Juróom-ñaari njëfun
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.